Ansaaru Diin, Ansaaru Diin li taalimi ulum diin.
Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a rafet ci nuyu yi. Maa ngi leen di sant cant ga gën a sell ci cant yi. Wëlbatiku nag am lu ma bëggoon rek nu waxtaan jëmale ko ci. Loola moo di wàllu liggéey. Liggéey dafa jot te doon loo xam ne moo yor addina, moo yor àllaaxira. Ndax nit ku nekk la ngay liggéey te ngay jariñoo ci àddina, la ngay jariñoo ci àllaaxira ci lay jóge. Kon nag ñu war a def nag suñu xel ci liggéey bu baax a baax, te liggéey yi ci boppam it nu bañ cee boole ak naagu dara ci yërmande Yàlla. Ngir innahu laa ya'lamu min rawhillahi illa al-qawmul kaafiruun. Yërmande Yàlla ab jullit du ko naagu mukk. Def naa nangam daaw baaxut, def naa ko daaw jéeg baaxut, boo sefee nga def ko ren itam. Ngir baax gi nekkul ci loxol kenn loo may ci Yàlla, te ci coobareem rek la ko aj, te ci coobare ji xamuloo fan la nekk. Te fekk na itam nag jaam bi li mu war a def mooy rafet njort ci boppam digganteem ak boroomam. Ngir jaam bu ne am na yu la Yàlla defal yu bari yoo xam ne fekk woo ko ci moom, yërmande ak ndimbalam rek la la ko defalee. Kon nag boo wëlbati ko am looy sàkku it te loola aju ci moom, war nga caa am rafet njort ci xam ne ku lay defal te la santoo ko, te di la defal loo mënulul sa bopp te gën ci yow lépp, la ngay sàkku ci moom mën nga caa bañ a ñaaw njort. Kon nag ñun ñëpp nañ maasi ci liggéey yi. Yéen ñi nga xam ne naqari jamono moo tax ngeen bàyyi seen kër ak fa ngeen dëkkoon, dem ci taax yi di fa xat-xatloo, di yor loo xam ne ku ko gis xam ne lii du liggéey, ci ak faña nga koy def, di wëndeelu di jaay, te la ngay jaay du jar, nga wëlbatiku defe ne loolee war nga caa mën a wi ngir naqari jamono. Loolu bàyyi leen ko, delloo si leen seen xel ci Yàlla mi nga xam ne moomam jamono, mooy defar jamono, moo yor lépp jamono. Dellu nag fa ngeen nekkoon te fas yéene liggéey. Ci yëg naa it ne ñi nga xam ne ñooy dimbalee am nañu xalaat yi dimbali ku bëgg a liggéey ku ne. Kon nag dooma ci def ak ngóorgóorlu ak fasoo. Kon nag na jom ji ñëw, na góorgóorlu ji ñëw, na fasoo ji ñëw. Loolu mooy li gën. Léegi daal talaata ji nga xam ne mooy juróom-ñaari fan ci weer wi, waree see ruujal Sëñ Abdul Xaadir, bu talaata jooju dellu see na ñëpp tàmbali ruuj te fas yéene lañu koy, bu ñu koy tàmbali, ñu fas yéene bu ñu ko tàmbalee dootuñu ko dellu gannaaw benn yoon ba tere tool yi àgg. Ñu nekk ci yeneen yi liggéey itam te xam ne ca la seen njëriñ war a bàyyi ko, nañ ak ngóor-ngóorlu te xam ne lépp lu nit di def te ak jiitalu ca ak maandu ca la muy liggéeyee, barke mën na caa bañ a wàcc. Góorgóorlu leen ci jéem a jub, jéem a jubbanti seen bopp, jéem a dimbali seen bopp, te delloo seen yaakaar ci Yàlla. Yàlla di su ko yaakaar mukk sa yaakaar tax. Léegi nag wax jii may wax naa bokki jullit yi, di wax naa bokki taalibe yi, waxuma ko ngir ne damaa nekk ci kanam jullit yi, waxuma ko ngir ne damaa nekk ci kanam taalibe yi. Maa ngi koy wax ci kaw lislaam dafa di mbubb moo xam ne jullit yëpp moom la ñuy waaje. Kon nag jaadu na jullit bu ne am nga warugar boo séenee togg bu ca jëm du ñuulal gàkkal, war nga ko wax. Boo gisee it lu ko dal loo xam ne day tilimat wala muy gàkkal, sañ nga ne lii nañu ko dindi. Bu ci sa kattan yeggee ci dindi ko nga dindi ko, bu ci sa kattan yeggul nga wax ko ba ñu la ci ëpp kattan mën ko dindi. Foofu rek laa wax, waaye waxuma feneen. Léegi nag lislaam moom rek la ñu am. Ku defe ne am nga leneen it da ngaa dof te xamoo lu xew, waaye ab jant dana fenk mu wóor la ne yoroo dara. Ngir li ma wóor moo di Yàlla day mooy gënn gi, yonente bi mooy kuur bi, lislaam mooy toog bi ñuy wax ku ci réer da ngay fandee. Loolu mën naa ko wat, loolu lu ma leer a leer. Loolu itam dama ciy joxe firnde yu leer ñëpp mën a xam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la ñu am, moom dong la Yàlla yónni, moom dong la Yàlla jox li muy joxe, lépp a ngi ci loxoom.
Te itam tudd gi ñu koy tudd di tudd beneen yonent du dara lu may aw tur rek la, waaye suñ teqalee ko yonent yëpp maa ngi leen koy wax léegi ngeen xam. Ulul xasmi mooy daraja yonent yëpp, benn yonent weesuwul màggu, benn yonent weesuwul ulul asmi, te juróom dong lañu. Kenn ki mooma wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibni Maryam. Ginnaaw boo xamante ne nag foofu la bato marisaalu yonent yem, mu bokk ak ñoom yegg si ba noppi nag foofa Yàlla leen ba mu leen fa bàyyee escalier yi mu doon yéeg jëm ci boroomam, ayatan makkiyatan yi ci alquran yëpp ak ayatan madaniyatan, escalier yooyu rek la doon li moom lañ doon lim. Innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman. Ak yow mi dul yëpp nekk ci sa loxo, yow mi ci mbindeef yëpp,